Ceeb mi nga xam ne waxtu nekk Sénégal dañuy jéggaani ceeb. Est-ce que muy mu wax ne jàpp na ne daal, est-ce que bu fekkonte ne gën nañoo focaliser wu ci wàllu mbayum ceeb, lu mel ne blé bi nga xam ne actuellement addina bi presque daanaka fi ne jaxasoo na te dañ koy jéggaani, te gerte nee na bokk na sax li mu wax, nee na day bokk ci li yàq suuf. Est-ce que tamit ñoom waruñoo xaar tamit ci beneen méthode? Ndax li ñuy wax fii yëpp ñun day mel ne benn espèce rek la ñu wax, muy gerte. Est-ce que tamit mbir mënuñu ko gën a.
Waaw, xam nga maraîchage bi moom, addina bépp maas nañ xam ne moo gën mbayum gerte.
Muy
Parce que nag foofu gerte, ñebbe ak dugub, xam nga Sénégal li ëpp loolu la ñuy bay. États-Unis gee ma féete woon, nga xam def naa fa 15 ans presque, wala sax 20 ans mën naa ne. Dëkk bu ñuy wax Texas. Foo demee Dallas, San Antonio, ba génn Texas da dugg California.
Texas.
Wet googu gépp ay baykat lañ. Waaye bu ñuy xool saa su at mi jeexee, ñuy xool li ëpp ay milliardaires ay baykat la ñuy doon. Bu dee wàllu wér-gi-yaram it, buñ ko xoolee, la ëpp ci ñu wér, mbayum noor la ñuy jëfandikoo, pas mbayum gerte lu ci aju. Fii tamit àgg nañ fi. Maa ngi wax ak benn médecine barki dem rek, docteur Souran, ku baax te xam li muy def lool. Ñu waxtaan ci benn mbir. Mu ne ma: "Sëñ bi, xanaa xamoo ne mbayum noor mii ngeen di def, nu ngeen man ci gën cee nuur rek na ngeen ko def." Ma ne ko: "Ndax mën naa xam tax, comme yow docteur nga?" Mu ne ma: "Léegi médecine dafa màgg ba gis nañ ne wér-gi-yaramu doomu aadama ci lujum ak fure, ku ne xam na ne loolu moom baax na, kenn waxutu wax, waaye daa am lu mu ci dolli lu am important, mooy kenn ku ne liy bay sa réew moo gën ci yow la ñuy jóge ci meneen réew."
Dëgg la, dëgg la.
Kon nga kon li nga laaj ne ñu concentré wu ci maraîchage bi moo gën bàyyi xel néewal doole gerte wala lu ci aju, loolu laa lay dëggale ne benn point ngi noonu. Ndax fii ne lu jaay ci pomme de terre rek, soble, lépp lu aju ci mbayum noor lu ci aju, am na gañe gum gañe mbayum gerte. Fii ne hectares yu bari moom maraîchage amu ci problème. Benn hectare képp do directeur bi xam ne li may wax toujours ñu di ci wax. Bari na loo xam ne sax ci moom laa ko mooy sama
Da ngaa baax rek.
Professeur macha Allah.
Mooy sama professeur. Dañ ci waxtaan lu bari. Benn hectare képp mën nga cee am loo xam ne ka bay 10 hectare ci gerte du ko am ci wàllu xaalis boo jaayee li ngay récolter.
Ni maraîchage bi.
Maraîchage bi ci lépp nag. Li dalee ci ñebe ji xew ak pomme de terre ak soble ba ci ñam bi sax ak lu mën a doon ci yooyu rek, benn hectare man ko.
Te gerte gi ñu ngi koy exporté wala ñu ngi koy génne wala?
Déedéet, gerte gi léegi Sonacos, état bi fi nekk, bii ne moom, bii fi nekk moom am nañ yaakaar, ndax dégg naa ci seen campagne, seen discours ñuy wax loolu. Ndax bi fi nekkoon moom dañ doon seen waaye bu ñu daan ñëw dañ leen di téye ba nuñ mën a agsi ba Sonacos jël ba doyal ci région yépp, ba nga xam ne Kaolack bi nga xam ne mooy Sonacos bi gën a rëy ci Sonacos yi, boobu sax la ñuy mujjee, dañuy mujj sax di jël ay camion di teg ci wet ga ba mu fees, ñu door a bàyyi seen waaye ñu ñëw.
Kon daal ñoom bu ñu xooleen ci maraîchage bi, kon day mel ne matuwaay yi ñuy jël pour que ñu mën a atteindre li ñu bëgg ak ñu dalal xelu askan yi, il faut que ñu bàyyi xel foofu ci mbayum maraîchage.
Faaw ñu bàyyi ko xel.
Parce que fii moom problème yi bari na, te li gisuma ne yaakaaruma rek dana jafe moom.
Du mën a nekk sax, parce que maraîchage bi ñoom ni may déggee ñu waxee moom mel na ne ñëpp am nañ yaakaar, parce que da ngay wax nit sax mu ne la: "Man de sama tool yi maam yi dama koy toppatoo, ndax ñii ma gis ko mel ne bëgg nañ koy bay."
Bëgg nañ koy bay.
Am na peut-être beneen ruq-ruq foofu ci wàllu délibération, wàllu dem ba titre foncier ak bàyyi. Mel na ne jafe woon na lool ci état bi fi jóge. Àgg nañ ci daanaka kenn mënu ko am. Ñi ngi séntu tamit ne danañ ko gën a yombal, ndax loolu it da cee bari ay avantages yu ci ne. Am na xeeti financement yoo xamee ne bu tool bi këyit amuti këyit doo ko mën a am. Acte de vente kese bi rek du doy, foog nga am bail wala titre foncier wala délibération. Boo amee am na fu mën a yem nag ay catégorie ñoom ñett, kenn ko da nga am loo man. Loolu it ñi ngi séntu ne état bi dañ ko gën a yombalal, ndax loolu financement dana ci, te ñoom it wane ci foncier ak yi ci aju yooyu yëpp, ñoom niñ ko bëggee tracé, wane ne bëgg nañu jàppal baykat yi, faaw ñu yombal kayit yooyu ñoom itam. Dana tax financement yomb ñoom ni ñu ko bëggee sax, dana tax mu gën a yomb.
En tout cas création d'emploi bi ñu bëgg def moom, nee ñu li ci gën a yomb, li ci gën a gaaw, bay moo amul.
Amut.
Waaw, loolu.
Sénégal moom mbayum noor rek moo ko mën a soqale.
Mbayum Mbayum noor bi daal.
Ci lu gaaw. Ci la gaaw, ci lu gaaw sax surtout.
Parce que ñoom tamit, comme ni nga waxee mbayum li sax nga wax ceeb boobu, ministre bi wax na sax ba ne autosuffisance alimentaire bi moom bi ceeb, surtout wàllu ceeb moom.
Ceeb.
Dafa mel ne ñoom dañu cee bëgg gaaw baral.
Xam nga li ko waral mooy ceeb. Richard-Toll li ñu fay bay ak li ñuy importe sax dafa doyut, ndax Sénégal dañu bëgg ceeb. Lu ne dugg nañ ci xamal leen ne leen ceeb.
Saako saako yi.
Dañu bëgg ceeb, li ñuy dund ci ceeb dafa bari. Kenn mënu koo dugal ci seen bopp, loolu rek lañ xam. Te li ñuy bay ci réew mi, xel xalaatu naan mën naa yore.
Li ñuy importer kay xanaa ak yoonu importer ni mu compliqué la ñuy wax.
Waaye jàpp na mën naa nekk, Mbàkke Balla, maanaam Sénégal balaa ma yàgg ñu mën a ne moom seen bopp ci wàllum mbayum ceeb.
Waaw.
Ceeb bàyyi koo jënd.
Waaw, mën naa nekk. Mën naa nekk, waaye nag dafa aaja nag état bi yaakaar ji ñu am ci ñoom, ñu bañ a topp yu bari te nag gëmmu liggéey bu wóor, muy nuyoo bi ñu nuyoo. Xam nee nañ salaamaaleykum ba ñëpp dégg. Salaamaaleykum yi nag neex na, leer na, dal na xel, ñëpp a ngi jóg taxaw, waaye nag salaamaaleykum kese daa doyut.
Ay acte moo koy accompagner.
Ah, yaa ko exactement. Xam nga nit ñi ñëpp a ngi diwloo daal, waaye nit ñi nuyoo daal moom baax na.
Acte yi daal Mbàkke Balla, da nga ñëwaat de, ndax yow moom macha Allah.